Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Cheikh Abdou Lo, ñoo ngi lay ziare, waa Yóbbu TV ak waa kër Sëriñ Mamour Dia. Seen laa dalal ci émission Leeral Bokk gi. Tey ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax baax, di ziare waa daara ñëpp, di leen nuyu, di ziare mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek, ak noo ci bokkee, moo xam ci sët, moo xam ci doom, moo xam suñu nijaay ak suñu mag yi ak suñu rakk ñëpp, ñoo ngi leen ziare bu baax baax, di leen jaajëfal.
Sëñ Cheikh Abdou Lo, ndax moom yàgg na ci bureau kër Sëriñ Mamour Dia wala da ciy door a dal?
Waaw, xam naa yàggagu ci noonu, xam naa ne at daal moom lay war a am ak tuuti, ndaxte su ma bàyyi xel Kazu Rajab bu daaw gi bi mu jutee ci laay.
Sëñ Cheikh Abdou, lan moo di ak bokk bu ñu ko doon mën a misaal?
Waaw, bokk day ci alxaaj yi suñ koy wax ñaar a koy def, muy dox ak wax. Waaye day loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji, ndaxte ak bokk bi ko suñu borom waxee ni ko dama lay wàcce ci suuf, bokk da doon jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko dama xam ne fa ma jëm naa ko tumuraanke. Suñu borom xamal ko ni ko dinaa la yebal ci, dinaa la garanti, ku la jokk ma jokk, waaye ku la dogit ma dog ko. Kon ak bokk moom lu mat a bàyyi xel la. Mag ñi daan nañu wax ne ak bokkit loo ko dàq dox wala ku la ko gën a jàpp moo la gën a gudd fan, ëpp la wërsëg.
Kon loolu jar na jàpp ak bokk te di ko dundal. Waaye xale yi léegi nan nga leen di mën a waxe ñu gën a dëgëral bokk, ndax dañuy yem ci téléphone rek, kenn ku nekk di jokkoo ak sa moroom, wala dañ ko war a dox?
Waaw, loolu tamit benn ci bu gën a gàtt rek nga xam ne feeñ ci jamono ji nii jar na di bàyyi xel, mooy loo xam ne sax doonte waxuma la ay jàmbur, waaye léeg-léeg da ngay bokk ci biiri bokk, maanaam nga xewle, nga gis koo xam ne day bokk ci biir bokk noonu xewle, mbooloo mépp teew, nga xam ñëpp a koy wuyu si. Kan loolu xewal liggéeyu ko, liggéey na ko avant xew yi di ñëw. Ci gàttal rek, liggéey na ko avant xew yi di ñëw, muy daan na dox, muy daan na ca wax, muy daan na ca jëflante, waaye daan na demlanteeg moom. Kan loolu dina dox, dina doxal ak bokk. Beneen bi ci des, da ngay gis ni maanaam sax léeg-léeg nit day xewle, nga gis ay bokkam niñ ñëw, ay jàmbur ñoo koy ñëwal. Waaye foofu man toujours li ma fiy jàngate mooy ndax lim def ci jàmbur yooyu bañ di ko ñëwal, ndax bu ko defoon ci biir bokkam duñ ko ñëwal.
Dëgg la. Dëgg la, maanaam daa dox jëm ci ay jàmbur, ay jàmbur dox jëm si ci moom.
Ok, ndaxte tey jii bu fekkee da nga fekk ab jàmbur ngay ànd moom guddeeg bëccëg ba tuddante moom doom, di dem ci ab dëkk, muy dem ci dëkk, dama yaakaar ni boo ko defoon sa biir bokk, moo xam sa biir rakk, moo xam sa biir mag, moo xam ñi nga bokkal ak noo bokkee ak ñoom, boo ko doxee ñoom moom da nga am ñoom relation.
Waaye est-ce que it maanaam loolu li nga sabab doonul ne bokk gu bees gi nga xam ne nii xale yi dañu jàpp ne xale yi lañu war a àndal, ñi am jàpp ne ñi am lañu war a àndal, ñi néew doole ànd ak ñoom classe yooyu?
Waa, xam nga loolu suñu alxaaji, maanaam damay faral di dégg ci sama xarit ba Sëriñ Gana Messere muy wax ne murit bu bees yi.
Waaw.
Maanaam dañoo toll jamono joo xam ne lépp lu bees daa xew. Waaye lépp lu bees loolu saa boo ko toppee ca bàyyi ndoon mag gi daanaka seru lay doon. Ndaxte bu fekkente ni maanaam damaa wax ni man ki am xaalis rek laa mën a àndal, wala ki nga xam ne moom laa tudd niveau moom laa mën a àndal, ñi am ñooy ànd, ñi amut duñu ànd, ñi am relation nga xam sa day xew day feeñ sax ci xew yi léegi. Da ngay gis léegi xew sax bu amee da ngay gis ñee toog fee, ñee toog fee, ñee toog fee, ñii yem ci asalaamaaleykum. Pourtant loolu doxalul ak mbokk. Loolu man ni ma ko jàng saa su ne day des ak mbokk. Léeg-léeg sax groupe bii nii da nga def lu mel ab émission bu noppi, wala nga dugg nuyoo ba noppi, am ku la jël ci suuf koo xam ne ku mën a dàq, ku mën a dox mbokk ndeysaan. Buñ tuddee lu mel noonu dañuy mel ne dañuy tuddee ku mel ne soxna Oumy. Soxna Oumy ku mën lu mel noonu. Fi ma njëkk remarqué ci moom ci loolu, bi ma duggee, bi ma amee benn jour bi ma ci njëkk nuyoo, maa ngi tamit Dalifort, ma daal di wàcc Dalifort ci waxtu koor rek, moo gis téléphone bi mu doon bitim réew, ma nuyu ko, mu way ma, mun ma Cheikh Abdou Lo, mu xaw maa jaaxal ci diggante ci gàtt rek, nga xam ni foofu doxal na fa ak mbokk goo xam ne damaa jàpp ne doxal na fa mbokk goo xam ne fa lañ doxee amante relation ba léegi.
Loolu mbokk gi daal, yëg gi daal mooy dëgg-dëgg moo tax ñuy wax mbokk.
Waa kay, yëg gi mooy dëgg dëgg Waaw, bañ a xeebante, yëg gi mooy dëgg-dëgg Jàppante gi, ndaxte mooy
ak bañ a xeebante. Ndax soxna Oumy moom nga wax fi nii nii daa xoolul ne Mbàkke la sant, xoolul ne Europe laa nekk, xoolul ne dara. Maanaam daa wàccee darajaam ba tolloo jàmm.
Dëgg la. Wallaahi. Gis na lu mel noonu sax boo koy wax fi mu toll nii ci jamono jii nii lañuy yaakaar ne, waaye maanaam gis nga dëgg, maanaam man damay wax ne, damay wax ak man Cheikh Abdou Lo saa su ne, dëgg lépp lu muy maye gëm naa ne naa ko am, lépp lu ay fen di maye gëm naa ne man du ma ko am. Maanaam Cheikh Soxna Oumy groupe bi yaatu na, waaye dama ko gis ci côté bu mel noonu, maanaam da ciy taxaw foo xam ne maanaam xoolul ni ñun ay rakkam lañ, xoolul ni ñun ay nangam lañ, déedéet, dafa xool ñun ñoo bokk deret ji. Nga xam ne léeg-léeg sax su ma duggee di tooñ ku mel ne soxna Maram, naan ko yow da nga war a ñëw bokk ci ñun, nga ñëw di dem sa côté baay bi, da ngay gis maanaam bu duggaatee da ngay gis ni mu orienté waate yëf yi.
Yëf yi.
Léeg-léeg naa ko bàcc kat fi mu toll nii muy def nii, maanaam moom ñun ñoo bokk ndey, mu ne nga gis day indi ci wàllu kii nga xam ne fi noonu bàcc baayam day yaayam ak di baayam. Nga xam ne que diggante boobu xefe na ba lijjanti ko ba maîtriser ko. Loolu nag ak bokk la.
Boo te da cee bari yoo xam ne nii mag ñi ñoo ko mën a lijjanti, waaye doonul ne gone yi ñoo ko mën a xam yu sew sewaan yi ci biir.
Waaw, waaye ci alaaji maanaam mag ñoo ko mën a, waaye mag ñi amatuñ jot.
Waaw, amatuñ jot, waaye mag ñi bokk ci biir groupe bi.
Waaw, xam mag ñi Waaw.
ñu defoon ni soxna Oumy. Yu ci bari mën nay lijjanti.
Waaw, loolu moom bu fekkoon nañoo def ne comme soxna Oumy lu ci bëri mën naa lijjanti, ndaxte damay wax ni gis nga suñu bàcc Jóob mi nga xam ne moo jur suñu waajur jigéen, man dafa am loo xam ne dama ko fekk, maanaam bi fi suñu Mor Jóob di nekk, Baye Balla waajur suñu Seex Balla mi nekk fi, suñu bàcc mi nekk fi, Baye Jabi mi nekk fi, dama daan gis ñoom dañ daan def ab relation. Gis na kër Baye Balla gële, maanaam kër suñu Mor gi fa lañ daan daje, buñ fa dajee fa lañ daan toog attaaya, rawat na suuru àjjuma fa lañ daan toog attaaya, Baye Bàcc daan ñëw, Baye Balla ñëw, Baye Jabel ñëw, ñu attaaya ba ngoon jot. Ñu bi fi suñu Mor jógee, xam nga fu ñu daan dem? Kër suñu Balla fa lañ daan toog, buñ nee ba ngoon jot ku nekk dem sa kër.
Mag rek dañuy topp.
Waaw, noonu lañ daan. Bi fi suñu Balla jógee, seen Jabel daan ñëw ci suñu bàcc. Nga xam ne loolu maanaam ci jamono ji, man su ma la waxee dëgg, ci jamono ji laa gëj a gis. Kan dem nañ bi fi mu toll nii, maanaam ñoom lañ doon doxal ñun gisatuñ ko.
Gisatuñ ko.
Ah, boo xoolee ci suñu kilifa yi nii, ku mel ne Sëñ Abdou Hakim mi ak si Muntaxa mi ak si Moussa Bassirou, ku ne xam ne ku yaroo ci kër gi alxames ci ngoon da nga daan dégg ne ataaya ko si Moussa.
Léegi maanaam ci groupe bi nga bokk nii tamit dañ fi am luñ fi seetlu, mooy bu dee ci wàllu diine ji la ñuy waxtaane ñaari am da ngay gis ne ñaari jigéen ñi dañ koy xaw a boycotté classe moomi jageeg Maam Mariam Dia ak ñooñu. Am bu fekkente ne ci wàllu waxtaan àdduna bi, da ngay gis ne nañ ci sawar lool daal. Luy sababu loolu?
Waaw, si alaaji, loolu tamit ci côté diine ji moom, loolu moom daanaka fépp la. Loolu moom daanaka fépp la. Fi mu toll nii baas yi ñun ñëpp ñuy dem di waxtaan fi mu toll nii.
Waaye est-ce que tamit dañuy jàpp ne fépp la rek ba tax ñu bàyyi laago boobu it mu sax continuer?
Waaw, moom laa la wax, man li ma ci mën a gis, xam nga ne am dox ko day gis lu ne.
Waaw.
Gis na fi noonu ci base yi ñuy dem di waxtaan fi mu toll nii, tey ji boo doon waxtaan ci diine kenn du la may jàmm. Waaye boo demee tey ji ba dugg ci dama ne àdduna bi nga xam ne maanaam kafag nga xam ne boo waxee jigéen dañuy sarax la, daanaka ñëpp dañu naan tekk may la baat, waaye boo waxee benn baat ñëpp dañu xorom. Maanaam côté boobu moo am ci biir groupe bi. Gis nga groupe bi fi mu toll nii, maanaam boo ci wootee diine fi mu toll nii di ko def, ah, boo waxtaanee diine ba noppee ay ñettee dugg ay ñeent, ay ñettee dugg ay ñeent, ñoo ngi lay jaajëf. Waaye tey ji bu fekkoon wàllum kaf ak ree la, da ngay seen maanaam boo yeewoo, li may wax saa su ne, boo yeewoo da ngay fekk 200 messages wala 300 messages yoo xam ne mën a déglu yëpp, nga ñëw ñu supprimer dem. Waaye tey ji bu fekkee rek ku ñu waxtaanee, dañuy waxtaanee diine wala ñu waxtaanee sëñ bi, fi ne boo noppee mën nga wax ñu wakaale fu ne.
Waaw, kon wet googu mën nañ ne rek maanaam Iblis daan na fi daal, maanaam mën na fi. Léegi day beneen kii émission bi ñuy wax Leeral Bokk gi, ñu bari ñu ci bëgg a invité, ñoom dañ koy gàntal, dañuy bañ, jàpp ne lu jafe la, te dañuy bëgg ñu invité seen morom ñu leen di seetaan. Luy sababu loolu?
Waaw, loolu moom
sa morom te yow bëggoo toog di wax.
Waaw, xam nga maanaam man damay wax ne man Cheikh Abdou Lo saa su ne damay wax ni maanaam ku ñeme say jaar-jaar faaw nga ñeme say bokk. Dégg nga li ma wax, dégguma? Ku ñeme say jaar-jaar faaw nga ñeme say bokk. Waaye émission bu ñu koy wax maanaam ngir xamante la, ngir jàpp, ndax fi mu toll nii man bëri na ñoo xam ne dama leen naa gis ci groupe bi, waaye ku ci nekk bañ la dalal la xam. Kan yaakaar naa ne fi mu toll loolee moom moo am, ndax fi mu toll nii ginnaaw nee nañ jot yombut, ñenn ñi daje ba daje lañ mën a gis, te Yàlla dogal na fi mu toll am na ñoo xam ne sax amuñu jotu ñëw ay ndaje. Kan yaakaar naa ne képp koo xam ne maanaam war nañ laa invité, war nga koo mën a yombal ca nangu ko, ndax tey bu doon télévision.
Est-ce que sax it doonul ne ku bokk gi ñor, yow ci sa bopp yaa war a imposé taxaw ñu invité la nga wax?
Waaw, c'est normal. Bu fekkee ne maanaam bokk gi ñor na la moom.
Bu dee dox bi ñor na la.
Maanaam Waaw, loolu la.
comme da ngaa war a jóg fekkee.
Te fekkee ji yombul.
Damay dégg ci sama benn yaay boobu muy wax ni émission yi ñu fi dajale, ñu ko yor ñu ci bëri maa ngi daje ñoom ci yeneen groupe. Kan xañ na am na lu ñu gis ci groupe yooyee bañ ci seen émission yooyu. Kon yooyu tamit mat a bàyyi xel la. Waaye man foofu it dama yaakaar ni bu fekkente ne groupe bi dafay dox, maanaam ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko dirigé, bu émission demee ba nga xam ne moo ki ko yor dafa rate, war naa mën a taxaw laaj ko ni ko lan moo tax émission bi nga daan def, ban ngànt nga amati yooyu. Xëy na su boobaa dina jox ngànt, ginnaaw ngànt mënta ñàkk. Loolu moom sama xalaat bopp la.
Waaw, léegi xam naa bu la neexee mën nga xool rek looy dénk xale yeeg yooyu ak maanaam nan lañu war a mën a def relation bokk gën a mën a suudewu ak koo bëgg nuyu ci groupe beeg yooyu nga nuyu leen, ndax am waxtu jot nañu.
Waaw, kon li ma su ma déggee ni may soññante ñun xale yi, ndax man ci xale yi laa bokk, ñun xale yi li ñu dénk suñu bopp, ñun xale yi maanaam li ñu dénk suñu bopp mooy ñu jéem a xool li nga xam ne mooy dundal ak mbokk. Ndax it liy dundal ak mbokk mooy ñu jéem a xool nu mbokk gi doxee, ñu jéem koo def ci jéem ko rafetal. Te it ànd bi mënta weesu lu instant mooy lu rafet. Lu rafet nag mënta jiitu, lu ci jiitu moom mooy aw làmmiñ, mooy wax, ba ci topp mooy dox, ba ci topp mooy jàppalante ci xel ak ci doole ngir bokk gi mën a ànd dem benn. Ndax it mag ñi fi nekkoon daanaka am jeex nañ.
Jeex nañ. Waaw, léegi ba tey it am na ñoo xam ne nii comme nii tey bu ma invité seen waay, su ma defee émission boobu dañuy dugg ci groupe bi ñu bari di sant ak kii, te bu dee koo xam ne xamuñu ko duñ dugg, dañ koy seetaan ba mu jeex ñu yem toog.
Waaw, partenaire day am.
Mais ak mbokk la.
Waaw, ak mbokk la.
Amul partenaire.
Waaw, moo tax nag fi mu toll loolu moo fees dell jamono fi mu toll nii. Partenaire moo fees dell jamono, partenaire dafa dem ba fa ni fees xëñatul ci ak mbokk, xëñatul ak ci lépp la xeeñ fi mu toll nii. Maanaam yaa ma gën a jege, yow la ëpp relation rek la. Waaye nag fi noonu mbokk gi dañoo xamu ne maanaam déggoo bi ñu dañoo commencé ci mbokk gi ci suñu borom, nit ñi bëri dañoo xamul ak mbokk la koy dundal. Mag ñi dañ daan wax ne ak mbokk li ak mbokk ku la dàqal ak mbokk nee na mu la gën a gudd fan, ëpp la wërsëg. Waaye nit ñi léegi xoolatuñ loolu, li ñu xool mooy partenaire, kii sama xarit la, damay ñëw këram, wala sama xaritu nangam la.
Waaye léegi ku ñu invité te xamoo ci normal, mu wóor la ne kii sa mbokk la, est-ce que doonul ne kooku nga war a gëstu yow, jéem koo xam?
Waaw, mooy li ma waxoon ci soxna Oumy léegi, boo gisee ko xam ne xamoo ko, da nga war a jël sa téléphone, daf ko jël ko PV, laaj ko ak bokkam, nuyu ko. Waaye nag bis buñ ko dalalee da nga war a dugg, ndax yéen buñ la dalalee da nga war a, buñ la dalalee ñëpp war ngaa siggi ci biir bokk gi.
Dëgg la.
Ndax moo tax fi noonu loolu moo ci am solo.
Kon bismillah, ñu nga kon nga tàggoo incha Allah.
Waaw kay, sëñ Alaaji, ñoo ngi siyaare mboolem ku nekk ci jotaay bi ñëpp rek, ñoo ngi leen siyaare baax a baax, di ñaanal nag suñu xalifa yi Sëriñ Habibullahi Dia, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ci barke Sëriñ Tuubaa xasida, di siyaare ñëpp nag, di leen jaajëfal.